المستحق قائل في محكم تنزيل وآياتي وآتي كل ذي حق حقه. ثم الصلاة والسلام على فاتق ردق خاتم أهل سبق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والحق. ثم رضي الله تعالى عن القطب الأبر ذي سيتي شامق الأشهر قطب المكتوم غوث سمداني تاج العارفين الشمس البازقة في أفق المكونات لاستنارة كل ظلام أحمد بن محمد التجاني. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Mawlana subhaanahu wa taala jataay bu Yàlla musa nangu, Yàlla na ci Yàlla boole bii ci barke kin koy defal di Seydina Cheikh. Di nuyu ba ne asalaamu aleykum la ñëpp dugg, ndax miim jooju jamono la. Waaye nag tanazalul malaikatu wa ruuxu fii, bu Alxuraan waxee ne malaayika yi wàcc nan, wa ruuxu fiiha, tanazalu malaa'iku wa ruuxu fiiha. Pourtant ruux malaaka la de, parce que ar ruux mi ngi firi Jibril. Kon bam ne malaaka yi wàcc nan, boobu la Jibril dugg. Mais lan moo tax mu rocc ci Jibril tudd ko? Loolu la ñuy tuddee ci bayaan zikrul xaas baadal am. Ñu ne soo ne mbooloo mi ñëw nanu ak diw, diw mooma ca mbooloo ma la bokk. Waaye li tax ñu rocc ko, ñu ne tashrif moo tax, ngir jox ko ngëneel ak orma. Ndax Jibril Yàlla da koo tagg. Innahu la xawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshin makin mutain samma amin. Yàlla moo ko tagg ne ndaw la boo xam ne doon koo wóolu, te it ko am daraja la ca kaw asamaan. Mutain ku nu topp la, samma, samma foofu huna lay firi. Bi huna aw hauna ila daanil makaani ashir bihi kaafa sila fi bu'di aw bi thamma fu aw hana intiqanna aw hina. Da huna samma lay firi, mooy huna samma huna lay firi. Bokkul ak summa ak samma bokkul. Moo tax samma huna fële amiin ku nu wóolu la. Kon ñu ngi nuyu ñin fi fekk, am ñun ci rocc tabaarakallaahu, al Oustaz Guèye mi ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko jox cëram, ndax lii ñuy def mënoon na koo def, waaye tawaadu la rek ak mbaax. Sànq ba tey ñu ngi ko fi fekk, mi ngi toog ànd ak yar. Loolu màndargay ku baax la. Di nuyu tabaarakallaahu sëñ Ndoy mii nga fi présenté woon. Waa président Jeune Tidiane, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tàggkat yonent yi fi fekk. Waaye ba nu ñëwee it mënoon nañ leen déglu sax ba fajar, ndax li ngeen di woy àndul ak fo, ndax ca woyu mag ña la. Muy Alaaji Mbay Donde Mbay, ku dégg ni ngay woyee xam ne yaram la. Te léegi xale yi daanaka woy moom yu ci bëri guitare rek a ci manqué ak tama. Yàlla xam na ko. Des fois da ngay nekk ci ay jàng ba da nga naan ndax ci sabar nga nekk, da ngay rus sax. Te loolu wax naa ko ci kanamu Abdoul Aziz Mbaye. Gàmmu naa fii ak moom unité 9, mi ngi ci sama chaîne YouTube bi sax.
Ca kanamam laa ko wax, nee naa leen li yàq wëy yi Tiwaawoon la jóge, ndax Tiwaawoon lu ci bëri ñu ni roy Tiwaawoon la nekk, te am na Tiwaawoon ñu fa ne ñoo xam ne daanaka dañuy fo. Man maa ko wax ci kanam Abdoul Aziz Mbaye, man du ma jëw kenn. Ku demit ci sama chaîne danga ko fa fekk, mu ngi ci internet bi, ndax dëgg mooy dëgg. Te it yonent bi kenn waru ko foye, dan ko war a wëy ni ko ñoom bay doon de daan wëyee, wëy ko ci fulla, ndax ki ñuy wëy dafa gën ñëpp, muy Seyduna Muhammad, ko kenn du ko foye. Lu waay am rek ci barke yonent bi nga ko amee. Tey Serigne Touba bii nga xam ne nit ñee ngi dem màggali, la mu am yëpp yonent bee ko may. Moo ko bind raamal waraa nay la fadlin mushriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Tukkeem bii mu defoon dafa ne xusuuri xalat wa ahlu anni tafarraxat li mat illazi an umadi u xasiiru. Loolu wax xusuuri samay kër xalat wéet wa ahlu anni tafarraqat, samay njaboot tasaaroo. Ñu ne ko lan moo ko waral? Mu ne li mat illazi an umadi u xasiiru, ngir tagg Seyduna Muhammad. Nee na te bu ma koy tagg it, lu ma ko tagg ba jàpp ne jot naa ko di gis ne manqué na ko. Maxaamaatu xayrul xalqi an xayra rabbi i muxayyabatun fal taqra anna suurata najmi, moo ko bind. Nee na yonent bi ku dul Yàlla xamu ko. Mu ne ku ko weddi nag jàngal suuratu najmi, moo tax kenn waru ko foye. Dañ ko war a ormal parce que yonent bi du kenn te kenn du moom. Koo xam ne sa yaay bu mu la ëmbee gisul benn takku deret ci bam lay wasiin, Amina benn takku deret topp ko, biir bi jógul benn centimètre, dafa mel ni projecteur ndax leeru Moustapha. Su fa xastaloo ci xeer, xeer ba ne ko assalaamu aleyki. Su tourné du gis lu may xeer, xeer wi ne ko ki nga ëmb moo tax mu nuyu la waaye du yow. Muy juddu jiitalul boppam, jiital tànkam, boole te zikkar naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sidaaji Malik ne ba muy génn takkul deret, parfum lay xeeñ, set wicc, aqrajat u nazifan, dafa génn set wicc. Mu ne maa bi i xadarun, nee na amul benn sobe bu ko takk, waaye yaayam it maa bihaa xadarun, takk sobe bihaa bi nag indi ko, mais li indi bihi ci Moustapha moo indi bihaa ci Amina, yaa ko ciy dégg. Mu ne liim laa lan moo tax sax yonent bi de am sobe, wa min tiibihi ci setuk Moustapha tadhiru ci la laabale lu sutum yi. Fii ku fi am personnalité wala nga am taar, yaa ngi ko jëlee ci Muhammadu Rasulullah. Moo tax ni ngeen koy wëyee noonu la. Su nu fekkee woon nit ngeen wëyee ko neneen ñu maandu ca.
Rasulillahi min a'zami zuri.
Waaw, sëñ na Cheikh mooy thème bi, mais lii mu wax nii Mawlaay Hadj Abdoul Aziz moo ko wax.
Bii naa la.
Maanaa la.
Maanaa la rijaalu maratiban min al-malik al-allaami jalla an al-asri.
Ah, al oustaz moo joxe loolu.
Fa matu rasulillahi ahmad uddati.
Mahabbatuhu.
Mahabbatuhu fi lqalbi ka nafsi fi sahri.
Xam nga Alaaji Abdu moom dafa bëggoon yonent bi. Alaaji Abdu perfusion sax daanu ko faj, tagg yonent bee ko daan faj. Yàlla xam na. Moo tax buy wëy damirul muxaatab, saa yu ko waxee, maanaam damirul muxaatab mu ngi mel ni muy wëy ba seq ne lakka Loxo dina koy utiliser, mais Alaaji Abdu fu ne laka rek xamal ne yonent bi la jàkkaar lool. C'est-à-dire Alaaji Abdu musul tàqalikoog Seyduna Muhammad, te loolu kenn ñeme ko, kenn ñemewu ko weddi. Alaaji Abdu donn bi mu donn yonent bi moo taxoon, xam nga kuy simmi sa garaam bu gis melentaan bu ca rot, nga jëlaat melentaan bi def ko ci xottu almet, jóge fa nga jóge woon ay kilomètres la, nga yóbbuwaat fa melentaan bi ne ndax bu deewee Tiwaawoon ruuxam yow la ko Yàlla di laaj. Tax nga dawal sa oto ay kilomètres pour bañ melentaan bi deewee Tiwaawoon, ndax jëlewuma ko Tiwaawoon, fa ma jóge la jóge, yóbbu fa melentaan bi ndax bu deewee Yàlla laaj la ruuxam, ku yegg foofu dootoo nit. Moo tax doon yonent bi du wax comportement la. Loolu tax Yàlla suturaaloon ko sax ban koy rob jant bi tiimu ko. Wa shamsu duna xaabat falam tara dafnuhu wal maau bi aaru sukkinat wal awalimu. Sëriñ Mansour nee na jant bi tiimu ko, ndox ya nekk géej sax danoo dal, mu lëndëm crise, ñu rob Alaaji Abdul Aziz parce que docteur mënu ko woon faj. Nee na moom yonent bi mooy médicament. Moo tax mu ne inna mat ana bi xayru ilaaji aali juuni bi i fa fii. Comme nag dafa honnête, moo tax mu ne bii naa la woy woowu nga woy naa la maa naa la rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat anil asri. Daf ne bii ci Seyduna Muhammad naa la la amee maa la nga xam ne naa la am na ko rijaalu góoru Yàlla yëpp lu nu am ñu ngi ko amee ci barke Seyduna Muhammad. Waaw kay, jërëjëf. Léegi nag minal malikil allaami, loo bëgg a am ci Yàlla jaaral ci secrétaire am mooy Seyduna Muhammad, mooy secrétaire Yàlla. Xamoo ne Yàlla kenn du dem yóbbu sa dossier te Moustapha tamponné wu du dem. Kenn mënul dem ci Yàlla saa nga jaar ci Moustapha ndax mooy secrétaire am. Moo tax mu ne góoru Yàlla yëpp lu nu am ci Yàlla ñu ngi ko amee ci barke yonent bi. Minal malikil allaami jàllat anil asri. Loolu dama ko doon ubbee rek, mais du tem bi, ngeen baal ma. Dama leen doon rek wax nit bu defee lu baax nga seedeel ko dara nekku ci. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a kàttanal. Ñu ànd ak tamit baara mii di sunu wëllëre, wàcc na Alxuraan lu ëpp ñetti yoon, te it muy nit ku sell, ndaw la waaye ku sell la. Dinaa ànd ak moom ci gàmm yu bari, waaye ku mën a jaamu Yàlla la, parce que dinañ fanaan mais dinay wirdu ba fajar du nelaw ci à son âge. Bañ ko catu rek, mais ci jaamu Yàlla moom fi mu ci yegg. Nit daal ku sell la, donte ndaw la. Loolu nag day wane ne doon ndaw bu mu la teree jaamu Yàlla. Moo tax duma jaamu Yàlla moom caaxaan la rek. Waaw, boo àndoon ak moom nag tukki wala nga fanaan ak moom, soo moytoo ci dootoo ko doo boo koy nuyu ñaar loxo nga koy jox, parce que da nga nelaw yow ba biddanti fekk ko mu toog di zikar. Loolu nag c'est pas donné à n'importe qui. Bari na ñuy coow ci tarixa bi ñoo dàq biddanti, tarixa bee neex rek. Ah, bari na ñuy coow ci tarixa bi ñoo dàq biddanti. Bari na kilifa gooy naw boo fanaanoog moom jéppi ko te du jub, parce que jub jaamu Yàlla cër la. Ku xeexalul sa bakkan mënuloo ko. Mais xamoo ni nit ñi yi ñuy def yëpp bakkan moo leen ko imposé. Mais ku Macky Sall woowoon 4 heures du matin ne la bu la fekkee palais ma may la 1 milliard, doo nelaw. Ah, 500 000 rek.
Doo gëmmentu sax.
Yàlla xam na ne guddi googu mënu muus ba nit nelaw loola, parce que da nga naan président moo la woo, waaye Yàlla mi la bind bu la jaralee li la alal boobu jaral, bu waxtu ba jotee nga yeewu jaamu ko. Mbir mi bakkan la, dañu topp suñ bakkan foog ñu nangu ko. Moo tax Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Wax ni nit ñi bu Yàlla doxalul yërmande seen digganteeg ñoom, yowmal xiyaam duñ am lay. Ndax bëri na yu nit ñi di def du dara, seen bakkan dong moo leen koy imposer. Moo tax borom burdu waxoon wan nafsu ka tifli in tuxmil u shabba ala ubbi radaa'i wa in taftim u yanfatim. Gis nga mag ñi, parce que li ngay wër di wax ne damaa am noon, diw sama noon la, diw sama noon la, boo ko xeexeek sa bakkan moo gën a nekk noon bu gën a bon ci nit. Parce que noon bi lay xeex ci àdduna munul ci yow lu Yàlla dogalul ci yow, mais bakkan safara la la jëmee. Te balaa ngaa lijjanti noon bi lay xeex ci àdduna, lijjantil sa bakkan bi nga xam ne moo lay teree jaamu Yàlla. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne julli rek problème la ci ñoom, mënuñu ko. Te xam nañ ne it ne duñu julli, xam nañ ko, te leer na leen dinañ dee, te amul solution ca loo. Mais sëriñ sax loolu lañ ko daan doyee. Sëriñ da nga daan ñëw ci moom ne ko man kat damay bëgg julli mu tëma, duma ko mën a def, wala man damay njaaloo bëgg naa ko bàyyi, wala damay màndi bëgg naa ko bàyyi, damay fen bëgg naa ko bàyyi, damay sàcc bëgg naa ko bàyyi. Loolu lañ daan jëli nit di ko utal sëriñ mu di ko dimbali. Waaye bu demee ba léegi sëriñ ku baax dong lay jëflanteel, ku bon ñu sànni la, amatul utilité. C'est que nit dañ koy sauver. Yonent bi loolu doon mission. Yonent bi benn xale ñëw na ba ci moom ne ko ta ata zina lii bi zina, ndax doo ma digal ma dem njaaloo, te moo gën ñëpp. Gaa yi bëgg ko dóor, yonent bi ne lan la jotee yéen, dafa wax rek man la waxal ne ut nu lii jege ma. Gaa yi di ko ñoppati avant moo egg ci moom daal. Xam nga Sénégal loolu la Alaaji Saaxo doon wax ne bëri na sàcc bu nuy dàq ji, am na ca mbooloo ma ku def loo xam ne buñ ko xamoon bàyyi sàcc bi te lijjanti ko. Ah, malheureusement loolu moo am ci réew mi. Des fois ngay gis ñuy lijjanti problème mu nit, te ña koy lijjanti ñu ngeen problème yu gën a danse, te ku ko tudd àdduna tukki. Loolu problème la. Xale bi ñëw, yonent bi ne ko at tuhibbuhu li ummika, ndax ku ko defoon sa yaay dina leer, dina la neex? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ku defoon sa sœur dina la neex? Mu ne ko déedéet. Ku ko defoon sa bàjjen dina la neex? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon koo ko def yaayu jaambur la, wala muy bàjjenu jaambur, wala muy sëru jaambur, wala muy doomu jaambur. Jël loxoom moom yonent bi teg ko ci dënnu xale bi ne allahuma ta'ir qalbuhu, Yàlla laabalal xolu xale bi dafa feebar, wa hassin farjuhu, téyel ko awraam ba dootul mooy Yàlla, wax fir zën bu u, yow Yàlla jéggal ko ay bàkkaar. Xale boobu dund na ba faatu moyatul Yàlla. Mais loolu la ni doy nit. Waaye nit def musiba nga ne bu deewee safara la jëm, yow foo jëm? Tax réew mi du dem. Réew moo xam ne kenn ku ne safaan nga yéene sa morom, te balaa ngaa mën a kontaan, te loolu dañ koy dund ci société tellement lu baax duñ ko favoriser, lu bon rek la ñuy favoriser. Demal ci réseaux sociaux yi, li la ëpp vue mooy loo xam ne xaawi suturu nit, nit ñi mën nañ ci am 1 million de vues, waaye lu baax jarul leen dara. Loolu nag problème la, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Jox ma thème bi ma préparé woon ñu waxtaane Seydina Cheikh. Am na thème bu ma ci bindoon ñu, waaye maa ngi nuyu tamit Ababacar bi toog di présenté tamit. Maa ngi fàtte sëy bi ma àndal. Kii bind na licence am, docteur la ci wàllu xam-xam, thèse am mu ngi ko def ci Serigne Mansour si borom daara yi. Waaw, borom xam-xam la de sëy mi. Thèse am mu ngi ko def ci sëy ni muy làkkee français noonu lay làkkee arabe, te day def traduction français arabe, traduction arabe français. Maa ngi bëgg liggéey ak moom ci yenn xasida yi ma bëgg sax pour ñu dugal ko sama site bi, ma traduire ko, mu defal ma ko en français, Bu ko defee ñu jëlaale version arabe bi, te mi ngi nii toog. Moo tax gis nga nit kenn mënu koo xam. Xoolal ku jàng ba am doctorat, dem ba yor licence am, def thèse am ci Serigne Mansour, te boo ko gisee doo ko xam ci moom. Loolu mooy danger bi. Te nii nga ko gisee nii la oyofee, te xaw naa koo fàtte sax, Yàlla xam na ko. Xam nga ku doy noonu ëpp naa fàtte ci jataay. Lu mu bind ci sëñ Mansour bari na kuy coow xamuloo ko. Waaw waaw, ma ngeen ngandum téere ci sëñ Mansour. Waaw, xam nga thèse du caaxaan. Loolu moom boo ko bindee ci nit mooy gëstu nga ko. Moo tax li mu wax ci Serigne Mansour, xam naa ne livre boobu moom bu ko nit amee da nga xam lu bari ci borom daara yi. Xóot na ci trop parce que njabootam yeeg ñu fu nit di jaar pour gëstu rek jaar na fa pour xam sëñ Mansour. Moom lam ca xam ñun ñi ñëpp kenn xamu ko ci. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Seydina Cheikh nag ñu ngi bëgg a waxtaane koo xam ne neexu la waxtaane, ndax loo ci wax dañuy foog ne da nga koy favoriser te fekk favoriser woo ko. Cheikh a doy noonu. Ummuhu hiya xurratul afifatu masunatu sayyidatu Aisha altahira maymuna bintu sayyidi jalil alfadilu al asli abi abdillahi sayyidi Muhammad Ibnu Sanusi. Moo tax gis nga ku yaboo def nàkk ci tarixa yi. Seydina Cheikh yaayam mi ngi tudd Aïcha, mooy yaayam, parce que nit it boo koy traité war ngaa xam ko yaayam. Yaayam jigéen ju sell la woon. Gis nga baatu tiijaan bii ñuy wax tariqatu tiijaan, tariqa bi tuddul tariqatu tiijaan. Tiijaan askan la, mi ngi mel ni nga ne joolaa wala nga ne tukulóor wala askan la. Ci côté yaayu Sidna Cheikh ci la baatu tiijaan jóge. Moo tax dafa am tiijaan ak tiijaan bokkul. Jam u taaj mooy tiijaan, mais tiijaan nag nasbatul maarufa la. Aïcha moomu kan moo ko jur? Ñu ne ku tedd moo ko jur, Sayyidi Muhammad Ibnu Sanusi. Aïcha moomu ku naan Muhammad moo ko jur. Muhammad kan moo ko jur? Sanusi. Sanusi moomu moo bindoon ci tasawuf, Serigne Touba reprendre ko tuddee ko Masaalikul Jinaan. Xam nga loolu ñu bëri xamul. Sanusi moo jur Muhammad, mu jur Aïcha, mu jur Cheikh Tidiane. Moo bind ci tasawuf def ko muy nasru. Serigne Touba jëlaat nasru boobu woyaat ko tuddee ko Masaalikul Jinaan, mais Sanusi moo ko taalif. Kon kañ tarixa yi ku ci wax defal ndànk, ku ciy wax na nga tey te def ndànk, parce que Sëñ Touba cër bi mu jox ñëpp moo tax mu dem jëli bindu Sanusi woyaat ko tuddee ko Masaalikul Jinaan, mu wër àdduna. Loolu jàngale bu rëy la. Foofu nag la tari, foofu la tiijaan ku naan Madawi ak tiijaan, loolu tax ñu naan tariqatu tiijaan, mais tariqa bi tuddul tariqa tiijaan, tariqatul hamdu wa shukru la, zikkar la, hamdu wa shukru. Moo tax wuykat bi waxoon ne maa anjabat qawadun min alqawaani fi kulli ma mada min alzamani ka misli ummi cheikhina rabbani aishata tahirata alxasani fama li xawaiyata faqrun kama laha bi cheikhina imami alulamai siwa allawaati jina bilmuxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari. Tijaan Ibnu Baba ko woy ne jigéen dootul jur sax ku mel ni yaayu Cheikhu Tijaan. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne que misli cheikhi ummina rabbaani Aïchata tahirata alxasaani. Mu ne jigéen ju sell la woon moom Aïcha, ku mënoon jaamu Yàlla la. Mu ne maali xawaiyata faqrun, amul kenn ku askanoo ci awa koo xam ne am nga faqrun kama la abi cheikhina al ulamaa yi. Nee na maay yaayu Cheikhu Tidiane, doy na nit tiitar àdduna ak alaxira.
Waaye nag gis nga mu ne siwal la waati ji na bil muxtaar yi, mu ne ñi jur nag yonent bi ñooñu exception la. Parce que looy waxati nag ba ñëw ci yonent bi taxawal. Waaye bu waxoon loolu dugal ci ñi jur yonent bi day indi problème. Moo tax mu ne siwa, maa ngi def exception. Lawaati jigéen ñi nga xam ne ji na ñoo indi bil muxtaar yi kanu tànn di Seydina Muhammad. Wa alihi ak waa këram, wa sahbi ak sahaaba ya, axyaar yi ñee na ñooñu dugaluma leen ci. Ñu ne ko kan mooy papaam? Mu ne papaam mi ngi tudd Muhammad. Muhammad du Muhammad de, Muhammad bi fat i miimi. Gis nga moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ne fa ilayka yabna Muhammadin. Am na ñu bëri yab na Muhammad la ñuy wax, du Muhammad de, yabna Muhammadin bi fat i miimi. Wax nan ci Jawahirul Maani ñu ne papay sidna Cheikh anna rawxaaniyata kaanu yatuunuhu wa yatlubuuna minhu li yuxbiruhum fi xawaijihi. Wax nan ne daan na jaamu ba raw jaamu Yàlla ba rawxaani di ko feeñu. Papay sidna Cheikh Muhammad. Rawxaani ne ko loo bëgg ñu boo amatee aajo ñu dox sa digganteeg sa borom. Papay sidna Cheikh bañ. Te fii am na ñuy jaamu pour am rawaan rek. Sénégal sax des fois nga gis ku ne la am naa rawaan te fekk musu koo gis, dëgër fit. Réew moo xam ne nit day taxaw ne am naa 5000 jinne. 5000 jinne boo ko amee loo koy doyee? Barki yonent bi, 5000 jinne rek loo koy doyee? Ah, Yàlla xam na ko. Sénégal des fois dafa mel ni ay dof la ñuy waxal rek. Des fois ma gis ko ci réseaux sociaux yi, nit di wax ba si yàgg tourné naan dan maa lakkalak nangam. Barki yonent bi, ku ci jinne feeñu nga jóg. Parce que jinne du ay caaxaan, te ñoom ñu yaru lan nag. Ndax xam naa li leen nit ñi di waxal buñ doon jëflanteeg ñoom Sénégal ñu bëri dee na. Te it am leen ban njëriñ la am, parce que jinne nit a ko gën. Nit nag du tiitaroo la mu gën. Nit du tiitaroo loo xam ne yaa ko gën fuuf, mais loolu bu ko tiitaroo pour lan? Ñu ne rawxaan yi dañ ko doon feeñu ne ko dañoo bëgg a dox sa digganteeg ak sa borom, loo bëgg ñu yóbbu la. Mu ne utruku nii laa tadxulu bayni wa bayna Allah laa xaajata lii bi taalluqi siwallahi taala. Bàyyi leen ma, soxlawu ma kenn dox sama digganteeg sama borom, Yàlla laa soxla directement. Koo koy Muhammad mu jur Cheikhu Tidiane. Waxoon nañ ne amoon na néeg boo xam ne daf ci daan zikar, kenn du ca dugg ku dul moom. Kon Cheikh ay jaamukatu Yàlla ñooy ay waajuram. Mi ngi juddu nag 1735, bu fekkee ne ci tubaab bi la, mooy juddu yonti Yàlla Isa 1735, mi ngi génn àdduna 1815. Mais boo jëlee ci hijra bi 1150 la, mu génn àdduna 1230. Boo ci calculer tamit tabaarakallaahu, bii hijriya la, bii juddu yonti Yàlla Isa la. Mais nag Baye Niass am na lum ci lim ci waxoon. Moo tax sëñ Babacar ne waa asa yas abu sëriñ Sidi Aboubacar Sy kenn du moom. Bil jaddi sharafan, ah, àndaale kuy géeju baawaan penku ak sowu ya, kenn du sëriñ Babacar. Wakaana nekk na moom Cheikh Acha di dund yas abu. Yas abu boobu lim la, parce que yaa waaw lim la de, yaa 10 100 60 alo 8 ba 2, yaay 10 100 60 mu jox la 70, alonk bi di 8, ba bi di 2, nga boole ko muy 80 ans.
Sëriñ Babacar ne waasa dund na yës abu, Cheikh am 80 ans, waasa dund na yës abu di ànd ak bi jaddi maamam sharafan ci tedd gi. Kon wuy wi ñaari firi la am. Kenn du sëñ Babacar, paaka ñaari bor la, fu ko neex dagge.
سيسخب بالجدين شرفا أنا جباواتك سيا سبب سكندكو
Waaw, mi ngi noonu. Moo tax Cheikh a ngi dund 80 ans. Lim yi ma la jox it, boo ci calculer ci miladiya bi ak hijriya bi, 80 ans rek la lay jox. Boo ci calculer nag, 80 ans rek la lay jox. Waajuram nag bu góor ak bu jigéen ñu ngi gaañoo ndoo ci benn fan. Kii dafa gaañu ci suba si, kii gaañu ci ngoon bi. Moo tax Yàlla yàgg naa nattu nit. Benn jour la ñàkk ay waajuram, te boobu mi ngi am 6 ans. Moo tax sama waajur dafa teel a génn àdduna, moo tax ma échec du wax. Parce que yonent bi ba yaayam ba baayam di génn àdduna, boobu yaayam mu ngi ko am ba am 2 mois ci la papam génn àdduna. Seydina Cheikh benn jour la nu robandoo papam ak yaay ci benn bàmmeel. Loolu lu ko gën a métti am na. Mu am 16 ans. Moo tax foofu liñ ciy jàngee mooy ku am yitte dem, ku amul yitte toog. Moom nag alxuraanul karim ba mu koy mokkal 7 ans la am, tartiilan wa tajwidan, mboolem lu alxuraan ëmb ci ay secret ak lu mën a doon, Sidna Cheikh comprendre na ko ba mu amee 7 ans. Âge bi nit ñi di jàng ci la nekkee professeur complet ci alxuraan. Moo tax xat xafiza alquran fi sab'i sinin an cheikhihi aalimi zi diinil matin. Li tax nag borom Ibnu Baaba wax ne, borom Munyatul Murid wax ne an cheikhihi ci sëriñ ba al aalimi borom xam-xam ba zi diinil matin. Li tax mu wax ko ndax sëriñ ki jàngal Sidna Cheikh dafa gént Yàlla, Yàlla la gént. Xad raa rabbal izzati fi nawmi wa qaraa alayhi alquran bi riwayati warsh min awwalihi ila axirihi. Dafa gént Yàlla, mu tari alxuraan ci kanamu Yàlla, Yàlla ne ko hakaza unzila, nii laa ko wàccee ci yonent bi. Kookoo jàngal Sidna Cheikh. Ku gént Yàlla nag tari ci kanamam jàngal Sidna Cheikh, kon war ngaa xam ne dana xam la muy jàng. Waaw. Ginnaaw ba mu jàngee alxuraan nag mu soxlawoo bi talabil ulumi al usuliya wal furuiya wal furuil adabiya. Ginnaaw ba mu jàngee alxuraan nag Sidna Cheikh dem na jàng ji. Moo taxit foofu ndaw yi foog ñuy nangoo gëstu. Ñun danoo teel a woote wàllu sëriñ. Loolu bokk na li tardel ci Sénégal. Da ngay gis ku toll ci wàllu jàng di woote sëriñ. Sénégal léegi sëriñ see ëpp taalibe yi. Barki yonent bi, buñ demee ba sëriñ si ëpp taalibe yi, xaw ma kan mooy nekkati taalibe. Moo tax léegi ñëpp sëriñ la. Te loolu xam ngeen ne moo fiy dox. Xale bu ndaw ngay gis mu kaalawu, Defal la ko benn xeetu protocole boo xam ne buy ñëw xam nga ne fu la kenn laalewul ñu naan xajal leen sëñ bi mu jàll te kenn jógul. Xam nga protocole kañ paaseetu loolu. Yow kenn laalu la ñu naan xajal leen ko mu jàll. Nit ñi amul sa jot. Te it aminu alal bu yomb tax na léegi ñépp nekk sëriñ. Aminu alal bu yomb tax na ñépp nekk sëriñ. Te ndaw ku ca toll, ndaw bu tolloo ci ndaw na jàng. Loo def lu dul jàng yaa ngi nax sa bopp. Sëriñ Mansour bu ne ko borom daara yi dafa jàng ba sonn. Sëriñ Cheikh dañ leen a jàngal ba mu sonn. Alaaji Abdul Aziz li ko Sëriñ Adi Touré formé ca fam ko doon jàngalee, li Alaaji Abdul Aziz daj lu mu xam war na koo xam. Alaaji Abdou nee na daan nan yegg ci danku cere lan doon reeree ca Fass Touré. Danku cere. Nee na am na benn bés sax cere ji dafa xaw a lewet, muy ñëw di ñaan si xorom pour boole kook moom. Ñu ne ba mu yëgloo, ñu ne kookal la, ñu ne Xaaji Abdul Aziz, ñu ne mu ne bu Alaaji Malik, mu ne ko waaw waaw man la de. Mu ne ko tas nga sama yaakaar, pour man masala nga may laaj ci, waaye dooma laaj xorom booy def ci cere. Nee na mere na ko ci une semaine. Nee na te ñaanu ma ko suukar, tuuti xorom rek laa ko wax pour boole kook cere bi. Nee na sëriñ bi mere ma ci, ne ma tas nga sama yaakaar, jàppoon naa ne masala nga may laaj si. Waaye ba mu ko bàyyee moom Sëriñ Haadi, Alaaji Abdul Aziz Sy dem na ba Makkatal Mukarrama def fa discours, làkk fa. Am na ci benn bés Pape Makhtar Kébé bii la musa àndal France, comme dafa xawoon feebar, mu bind benn discours ne Pape Makhtar Kébé bu nu ñëwee na nga jàng discours bi. Ñu foog ne Sëñ Abdou dañ koo bindal discours bi. Naari ne ko dañoo bëggoon barkeelu ci sa baat, ndax ñoom gëmul ne arab yu mel nii africain war na koo mën a làkk. Alaaji Abdul Aziz ñu jox ko micro bi mu làkk arab yu dàq yi mu bindoon. Keroog naari dañ doon yuuxu, mais bu jàngul woon fu mu jëm. Mais ndaw yu nanguwul jàng ci biim réew bëgg daraja, mais du mu dem. Parce que loo bëgg a doon nag sëriñam, da ngay doon taalibe. Seydina Cheikh dafa jàng. Xalil dañ ko ko jàngal, Risaala dañ ko ko jàngal, Muxaddimatu Ibnu Rushd dañ ko ko jàngal, Axdari dañ ko ko jàngal. Ba mu jàngee nag ba nga xam ne am na xam-xam yëpp, boobu diggante l'âge de 16 ans jàpp 20 ans ci la jàng xam-xam yi war a jàng yëpp. Mu door a jug nag ci l'âge de 21 ans war a seet nag sëriñ bu ko yeggale ci Yàlla. Moo tax kurus balaa nga koo laal jàngal ba pare door a jël kurus. Mais nit ñi dañuy njëkkee kurus ci xam-xam. Kurus moo rey. Te gis nga bëri na koo gis fanam gàtt, laal turu Yàlla bu mu warul laal moo gàttal fanam. Parce que turu Yàlla dafa am inconvénient, am avantage. Moo tax sëñ Babacar Sy ba Seydi Hadji Malick génne àdduna, ka doon ñëw di ko jox isbul bëhri, sëñ Babacar ne ko bii xam naa ko, mais dañ koo génnee ci tariqa bi, ndax boo koy jëfandikoo da ngay takkook njaaloo. Waaw, am na ci tur yoo xam ne ci jigéen la la xiirtal, njaaloo rek ngay def. Moo tax ngay dégg sëriñ def na nangam, nga ne sëriñ bi nu mën a defee lu mel ni, fekk turu Yàlla ban ko jox la jël utiliser ko te xamul inconvénient tur bi. Parce que tur soo koy zikkar, leer gi nekk ci yow boo ko attanul mën na la def loo musiba. Moo tax foog nga dem ci ki xam turu Yàlla, xool li nga attan nga def ko. Looloo waral ngay jékki-jékki rek gis nit dof, parce que du ko attan, ruuxam moo ko dul attan. Te xamoo ne tur wirdu bu bëri, boo demee ba si yàgg di jóg di seet mbir gisatoo ko rek, xamoo ne sa xel a ngay dem. Tegal kurus bi te bàyyi ci kar. Te ko bu yàggee pire da nga jug di seet loo xam ne fàtte naa ko, fii la dugg, fii laa ko tegoon. Ak jamono boo yeggee foofu rek tegal tur wi te xam ne mu ngi lay gaañ.
Amoon na xale bi ma ci xamoon, mais dee na bu yàgg. Waaw, amoon ci tur, nit ñi naan du nit ak lu ne ñu wax ko, waaye dee na bu yàgg. Soo ko ba mu ko gisee laa xam ne kii du gudd fan, parce que nit it lu mu xamul na ko bàyyi. Tariqa bi wasifaak subaak ngoon, laazim suba laazim ngoon, takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa uxra. Doyul. Laazim lawazimuhu takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa uxra. Lu bëggati ku doy ni sëñ Babacar ne laazim lawazimuhu, takkool tarixa bi, takfi dana la doy li taalibiha lépp looy sàkk, minal manaafi'i ci njëriñ fii dunya, njëriñu àdduna yëpp li nekk ci tarixa bi mën na la ko jox, wa uxraa li nga soxla yowmal qiyaam, zikkar bi la cheikh jox mën na la jëriñ àdduna ak àllaaxira. Nga ne sëñ Babacar waxuloo dëgg, man damay dem. Waaw, loolu la mooy gëmoo ko, parce que boo gëmoon def ko. Askaaru tarixa bi doy na yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waaye dem naan ma jox ma tur wi Umu Musaa, ñi naan la jox ma say jëkkër jiisu nag. Nit ñi balaa ñoo mën a kontaan nga jox leen tur wu tëlsëm, ne leen toog leen ba 3 heures du matin, bu ko defee nga jàpp, boo ko defee di nga am xaalis nangam nangam. Bu ko defee nag julli farata bi nga xam ne moo gën a nekk farata du ko julli de, da koy gaawantu. Naafila bi nga xam ne moom lay ut, bu ko defee mu jël jàpp bi nag ndànk ndànk 3 heures du matin nga gis ko muy kocc koccal naan nangam tur wi nangam, di zikkar di zikkar di zikkar ba ëllëg lépp luy musiba ci loolu la koy jëlee. Ci dinaa ko gis ci TikTok yi ñu ne ko partagé, tur wi day faj lii, tur wi day faj lii. Bu ko defee ngay jël di zikkar, fekk dañuy jël rek di leen di leen di leen di leen exploité, te du leen jëriñ àdduna, du leen jëriñ alaxira. Moo tax Sidna Cheikh su martaqat immatuhu al aliya ila tibaai saadati suufiya. Li muy doon doon surtout yonent bi daf doon topp sang yi nga xam ne ñoo xam yoon bi. Fa jaala fi talabi ahlillahi, muy wëndeelu nag di seet góoru Yàlla yi. Waaw, mu ne aadaatu kulli aabidin awaahu. Mu ne wa umruhu 21 sanna lillahi darru ummuhu ma ahsana. Waaw, mu ne boobu nag mi ngi am tabaarakallah 21 ans. Nee na waaye ñeenaa soow mi nàmpal Cheikhu Tidiane. Nitu Yàlla bu gis rek seeti na la li yonent bi di maamam yëpp. Sidna Cheikh jaar na ci lu gën a néew 99 wàll yi yu bokkul. Da ngaa foog ne Cheikh dafa tëb rek am li mu am. Ñun nag dañuy foog ne da ngay juddu tey am maxaama tey am cër tey. Cër kenn du ko am ci benn bés. Yàlla balaa nga koo am da nga sonn. Yàlla du caaxaan. Ku jàpp ne Yàlla da ngay yeewu rek tey am Yàlla tey, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla danga ci yàgg te danga koy gëm. Waaw, moo tax sa Cheikhul Ibrahima Niass ndeysaan ca wëyam ba mu ne mawlidu xatmi aama naqsin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zuka. Waaw, mu ne Cheikh ama naqsin, naqsin boobu mooy 1150 moom la wëy. Moo tax naqsi bii day daaneel ñu bëri, parce que nuun 50 la, xaaf di 100, siin di 1000. Nga jël 1000 plus 100 mu jox la 1100, nga teg nuun bi muy 1150. Baye Niass ne mawlidu o ama naqsin ci 1150 tajalla ci la feeñee sayyidan sang la taahiran bu wicc wa huwa Seex zuka u jant bu tiim ñëpp la. Mu ne tarabba ala tarabba bayna abayni najiban. Mu ne ñi yaru na nag ci ay waajur yu tedd. Marqadal murqadal ayshi. Ñu ne ko ndax dafa nekkoon ci difficulté? Mu ne déedéet, dund bu neex la Cheikh amoon. Te boo nekk ne ci suufu Seex Allah u Cheikh dafa judd rek am ay may. Ah ndeysaan, kii bu gudd la.
Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yoon sariya. Cheikh Ahmadu Tijaan mayam yoon sariya. Cheikh Tijaan mayam yow na sa réew yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tijaan mayam yow na sa réew yaa.
Xutbul wujuudi sa Cheikh Yàlla ko may may maam yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tijaan
mayam yow na sa réew yaa. Amaanatun min rasuli mayam nga moo di biir yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tijaan mayam yow na sa réew yaa.
Laa tajaro yaa unaasi jëkkanante leen sa yoon yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tijaan mayam yow na sa réew yaa.
Wajaw shariful maxaalo Cheikh moo ko war gis na yëf yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tijaan mayam yow na sa réew yaa.
Xadama sukuri Yàlla la yoor yaa.
Wa Cheikh
Ahmad Tijaan yow na sa réew yaa.
mayam
Fa tabarakallahu, kooku mooy Seydina Cheikh. Kon daal jaar na ci ay nitu Yàlla yu bëri, ku ci mel ni Muhammadul Bikri. Ba muy dem Màkka jaar na ci moom. Moom la Seydi Hadji Malick di wax ne wa baadama qaddamahu kurdiyu raa nabiya Mustafa safiyu. Safiyu boobu Seydina Cheikh a ko moom. Waaw, moom mooy faa'il ba as safiyu Seydina Cheikh raa gis na kan Mustafa complément bi di Seydina Muhammad. Moo tax safiyu boobu doo ko jox yonent bi. Seydina Cheikh mooy as safiyu raa gis na Mustafa maamam di Seydina Muhammad. Kan baadama qaddamahu kurdi. Moo tax ku jàpp ne yegg nga doo dem fenn. Yëg sa bopp mooy tardel nit. Doomu aadama cër buy yéeg nita la ci yéegal, donte mën nga ko ëpp cër ci Yàlla sax, waaye foog nga jaar ci moom. Ku Yàlla ne di nga jaar ci moom bu ko xeeb, donte sa doom la. Moo tax kuy xeeb nit ñi doo dem ci Yàlla, su nga xamoo ku lay yéege. Te xam nga Muhammadul Bikri Cheikh a ko raw, mais mënul woon gisanteeg maamam lu dul Bikri mu jaar ci moom. Moo tax mu ne ba'dama xaddamahul kurdi. Ra'a nabiyal Mustafa safiyu, kon jaar na ci Muhammadul Kurdi. Seydina Cheikh bam ko fekkee Égypte daf na ko maa matlubuka fi hada al ayaam, lan ngay sàkku ci bés yi? Mu ne ko martabatul qutbaaniya. Mu ne ko laka aksara min zalik, yow weesu nga foofu, martaba boobu ngay ut weesu nga ko. Cheikh ne ko damay dem Makkatal Mukarrama dammin li zahaban wa iyaaban, garanti ma ne dinaa dem si jàmm, dinaa ñëw. Mu ne damantu laka zahaban wa iyaaban, di nga dem te di nga ñëwaat fekk ma fi. Seydina Cheikh dem. Ba mu demee Màkka fekk na fa benn góor gu naan Hindi. Góor googu kenn daanu ko teg bët, dafa am ijaab bu daan dox digganteem ak nit ñi. Dafa yeggoon ci martaba zikar foo xam ne ku mu teg bët boo amee tuuti bàkkaar rek da ngay dee. Kooku moom bu ñëwoon Sénégal moom Ñay dem ca teeru ba du bëri de. Waaw, ndax ñëppay dee wala du dee, waaye ñay dem ca teeru ba du bëri. Te kenn ku ne xam nga sa bopp. Ku nekkaay dem moom defe naa ne li nga ne bàyyi ma fi rek dama am gànt. Tuuti bàkkaar rek soo ko amee bu la gisee da ngay faatu. Kooku dagganatul muy gis kenn. Looloo tax daanu génn. Mais Seydina Cheikh dafa ñëw ci kër gi di yeesal njàpp. Mu ne ko anta waarisu asraari wa ulumi. Mboolem lu ma am ci Yàlla, sa maam nee na yow yaa koy doon. Jël li mu am ci sikkër yépp jox ko Cheikh, ne ko nag bu la neexee nga am loo ci wan sama doom, waaye sañu ma ko koo jox. Am ku ne ko li ma la tarbiyewu ci nangam at kaw kaw bii ñëw rek, xam nga nit ñi, nga jox ko ko. Mu ne ko kii dey maamam moo ne naa ko jox secret yi. Mu jël secret yépp jox ko Seydina Cheikh, ñaan ko su ma deewee nga jullee ma. Seydina Cheikh jóge fi dem Medinatu Munawwara, fekk na fa benn wàll yu bu tudd Samaani. Asamaan lañ ko tuddee woon ngir yaatu ci xam-xam. Tariqa yu bari la dajale, bu ko neex jëfandikoo. Mu ne Seydina Cheikh, boo fi toogee 3 fan ma couleur la def la ngay or. Seydina Cheikh ne ko utuma loolu, li may ut ëpp na loolu. Mu jóge Medinatu Munawwara delluwaat jaaraat ci Muhammadul Kurdi, waxtaan ak moom ba pare ba tabaarakallaahu am 40 ans yi dugg, muy dem ba dajeeg maamam. Mu ne ko anaam rabbika wa antal waladi wa cheikhuka al abaru kulla musnadi watruk jamia ma bihi aqasta ata tafudda kulla ma waidda min xayri xalwatin wala ittizal subhana rabbi daimil kamal. Mu dajeeg maamam nag, mu ne ko maa la yar. Te yonent bi ba ko Seydina Cheikh di gis jëhratan la ko gis, nelawul. Wa antal waladi, yow Cheikh sama doom nga, wa cheikhukal abar, yow yaa gën ñépp sëriñ. Fatruk jamia ma bihi axasta, loo jàppoon te ñu joxoon la ko sànni ko, ma jox la lu la kenn dul jox, jox ko tariqa bi. Mu tee tariqa bi nag moom Seydina Cheikh. Bokk na Alaaji Malik neen lim ko njëkk a garanti mooy taalibeem du dee ci kéefër. Mboolem ku yaakaar Seydina Cheikh ci imaan ngay dee. Ula damaanul Mustafa adnaani li isbihi mawta alal imaani taxfiifu rabbi sakratal mawti an minal mawudi doonal fawti wala yarawna fil qubuuri xayra ma yasurruhum subhaana xaaliqi sama. Mais loolu doy na, parce que nit dina dem ba nekk sukuraat weddi Yàlla. Moo tax mujj bu rafet di jara ñaan. Nit dina dem di jaamu Yàlla ba dee dong dese ko mu weddi Yàlla. Dina am mu murtad weddi Yàlla complètement. Waaw, xam nga loolu musiba la, jaamu Yàlla ba dee jot nga weddi ko. Moo tax am na ñoo xam ne ci xaalatu kufru ci la ñuy dee, seen njaboot sax mën na ko bañ a yëg. Que nit it mën naa dem bay waaj a génn àdduna, Yàlla baaxe ko mu dee ci imaan. Moo tax Maodo di wax ne wa bi saaxibil xaatami xaatimi anbiya fam nun alayna rabbi xusnal xitam. Moo tax mag ñi dañ daan ñaan Yàlla nu Yàlla defal mujj bu rafet, parce que mujj bu rafet soo ko amul perte.
فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما أرجو ملام.
فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما أرجو ملام.
لخرج كوف بيدته تباق أكيد ألفي فما للفرق في بيني كلام.
فندعو الله مولانا مماتا فما أرجو ملام
خلفنا فندعو الله مولانا ممات، فندعو الله مولانا ممات طريقته فما أرجو ملام.
ألفنا فندعو الله مولانا ممات فندعو الله مولانا ممات
طريقته
فما أرجو ملام
طريقته فما أرجو ملام، طريقته فما أرجو
ملام.
Moo tax sunu sëriñ bi sëñ Babacar di wax ne fa nadullaha, ñu ngi ñaan Yàlla mamaatan ñu dee tariqatuhu ci tariqa Cheikh. Xoolal mu doy ni sëñ Babacar di ñaan pour dee ci tariqa bi. Fa ma xarajun, ñaan ko amul bàkkaar, malaamu kenn du la ci yett. Kon Yàlla nu ko Yàlla defal. Xam naa ne maa ngi waaj a daaneel ndax guddi na ba pare, te li amoon solo rek mooy acte de présence bi. Te it jëmm ji rek moo nu tax a ñëw. Yàlla xam na ni nit du xaalis sama yëkkati fenn. Nit mën na yor ay millions te doo mu mën a déplacer. Ndax man dama indépendant, fexe naa ba àdduna moom dara tënku ma. Ba ma xamee ne ku liggéey am laa liggéey. Moo tax doo ma gis ci kër ministre, doo ma gis ci kër député, doo ma gis it may si booru kenn. Parce que yooyu moom boo indépendant rek noppal sa bopp. Boo gisee nit di ko def rek daa am loo yaakaar, waaye ku yaakaar lu dul Yàlla am sëriñ bu doy ni sëñ Babacar doy na sëkk. Te nag damay wax ne man xawma kan adduna, man mënumaa am lu ëpp sëñ Babacar Sy. Man laa wax, jàpp naa ne am bi ma ko amit am naa lépp, ñàkkuma dara. Leneen lu ma fi amit lu mu rëy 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 teguma la fu ma teg sëñ Babacar Sy. Damay jàpp ne ndollante la rek bu ma am, yëguma dara lu ma ñàkk ngir Seydi Aboubacar. Man laa wax de, ñi ma xam-xam na leen noonu lay dundee. Moo tax dama noppalu, dama indépendant, aw ma benn problème, happiness rek, Yàlla xam na ko. C'est que damay wax ne ku bàyyi sa xol ci mbedd mi ñi du la sonal ci yow la. C'est que nit ñi ku leen bàyyi sa xol ñu stressé loo la nga dee. Nit da ngay jël sa xol def ci kilifa gu mat sëkk mu di la bégloo, mais xol kenn du ko bàyyi ci mbedd wala nga bàyyi ko nit ñi, da nga koy bàyyi wala yu bu mat sëkk. Loolu nag moo ma boolee jëmm ji. Suba maa ngi war a def kat miye ca unité 9 ci kër Pape Khalifa Badiane, waaye ba ma ko waxee ma ne ko dinaa ñëw ngir sa jëm. Su ma ñëwoon fekk fi benn nit ma defal ko ko, parce que man du ma gis du ma, parce que gàmm gu dul gàmmu, gàmmu naa ak gàmmukat yu mag yépp fii ci Sénégal. Ah, ñi ma xam-xam na loolu. Gàmmu naa ak Abdoul Aziz Mbaye ba tàyyi, gàmmu naa ak Doudou Kenn ba tàyyi, gàmmu naa ak Ngouda Kayre Mbaye, gàmmu naa ak Sam, gàmmu naa ak Pape Malick. Wëykat bu ñuy coow fii ci réew mi, séq naa ak yow guddi, kenn musuma musa wëyal lu ma mënul firi. Benn wëykat fii ci Sénégal defagu ko, du Abdou Aziz Mbaye, du Doudou Kenn. Kon dara feesatul sama bët. Loolu moom defe naa ne ku ci jaar ñii xam na ne dëgg la. Ku dem sama seen da nga koy gis. Soo demee da ngay gis gàmm yi ma gàmm ak ñoom kese. Demal nga laaj Doudou Kenn kan mooy soose, demal nga laaj ko Abdoul Aziz Mbaye. Xam nan ma loolu, Yàlla defal na ma ko ba pare nag ma nekk taalibe sëñ Babacar Sy, loolu doyul. Fan laay utati?
Ki nga wóolu kam la booleel boo ko xebee loo di la yee as nga wóolu may nga wóolu boo ko rombee loo di lay ma de as nga Mbay la wóolu soo ko rombee loo di lay. Yow de ki nga wóolu kam la boole soo ko xeebee loo di lay. Soo se ki nga wóolu kam la boole boo ko xeebee loo di layee. As nga wóolu mbay la wóolu boo ko rombee loo di lay male ki nga wóolu mbay la wóolu soo ko rombee loo di lay. Yow de ki nga wóolu kam la boole soo ko xeebee loo di lay. Kon nag yaa di xutbu yaa di xaw yaa doon Maodo ki mayam mbay si yaa di xutbu yaa di xaw yaa doon Maodo ki mayam papa raxawoo wàññi woo yaa mata fal yaa mata way.
Kon loolu la pour wane sama présence li ma fi indi. Moom mii mu ngi ma xamee ci burdu bi ci DTV. Xam nga burdu bi maa ko njëkk a def. Burdu fii en direct Tiwaawan 10 jours yi maa ko njëkk a def ci réew mi. Wax la ko tey nag, ñi daan seetaan DTV xam nañ ko, man ak professeur kañ ñoo fa daan nekk. Maa fi njëkk a def burdu 10 jours. Loolu du débat. Maa ko daan def ci réew sëñ Babacar 10 jours yëpp, te maa ko créé it. Réew mi xam nga il faut nit ñi ñu honnête. Kooku sama création propre la, parce que dama daan gis burdu Sénégal ñu ci bëri télé yi dañ daan jël première bés bi rek ak fin bi. Xam ngeen ni burdu ni ñu ko daan joxee mooy bu passé bi lan daan teg ci télé yi. Loolu moo amoon. Xanaa Tiwaawan léegi lan am direct burdu, mais amul woon. Daanul leen sax sedd cër ci télévision yi, joxul leen ko woon. Loolu ba DTV ñëwee ci lan ko tàmbale, ñun ñoo njëkk a jëlee 10 jours burdu Sénégal. Nag moom dañuy fàtte, loo leen defal fàtte na ko. Te it buñ ko daan defit sunu essence bopp lan daan jël dem ba Tiwaawoon. 10 jours yi daan nañu coûter 100 000 francs essence, loo xam ne ci sama poosu bopp lay génne. Kon man li ma defal sëñ Babacar Sy doy na. Boobu dama daan gis ñu daan wuy burdu, ma ne est-ce que jaadootul ñu di ko firi pour ñu xam buntu bi nii jàng tey lu muy firi. Ba ne professeur da ngay bàyyi ma poser la question, soo tontoo li imam Busiri bind ma indi li Alaaji Malik bind ñu di ko def. Ba tey looloo yaatu, tey ñëpp di ko def. Moom mii ci la ma xamee ba may créer sama entreprise bopp, muy ñëw di dugg samay direct, te entreprise ba Yàlla barkeel na ko ndax monétiser naa yàgg na. Maa ngi ciy sant Yàlla, la ma daan am maa ngi am lu ko ëpp ngir jëmmi sëñ Babacar Sy. Ci loolu lan xamante mu nekk na ku baax, nekk ku yaru. Kon kii ku ko xeeb Yàlla nga xeeb ak yonent. Te nit it bu la yégee fonk la, loo def lu dul wan ne ko yëg naa la, fonk naa la, yàq nga ko. Moo tax Émilie bii liggéey na RDV, liggéey na ci ab Pape Ngagne Ndiaye, liggéey na ci ñu bëri, ba léegi day liggéey ak man. Ñoon bokkandoo nekkandoo woon Excaf ba mu ubbee sama entreprise, mu ñëw tamit rejoindre ma. Kaolack la nekkoon. Man maa ne ko ñëwal ñu dem ci affaire Ababacar yi nga jëlal ma ko, parce que li tax ma def loolu mooy pour moom mu yëg ne man xeebuma relation bi ma am ak moom. Te moo ne mënoon ngaa baas nag. Gis nga jataay bii bu la naxee ba nga jàpp ne neex naa jot, tàntal te yor ay millions te xool ndax mën nga ma àndi. Déedéet, du ma àndeeg noonu nit, man ci Yàlla lay àndeeg nit. Su ma gisul Yàlla nga dem ma dem, te moom yàllay kese la. Nit ku baax la, Yàlla na Yàlla barkeel bés bi.
Bés nag tàmbale ko yombul, ndax ñun jaar nañ ci tàmbali bi. Sénégal moom tàmbale mbir rek ñu ñëpp ñëwandoo, mënoo ko am de. Alaaji Malick sax ba muy def gàmm, mook maam Rawaan Ngom doo nga ko defoon ca néeg, kenn fekku leen. Gàmm gi ngay dégg, mook maam Rawaan kese, ginaar lañ ca rey, ginaar ga sax defe naa ne mujjul jeex. Seydi Hadji Malick ne Yàlla bu dee lii man maa tax, Yàlla na fi yem, bu fekkee ne nag yow rek lay defal, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Loolu indi tey gàmmu Tiwaawoon toll nu mu toll. Ku woote ñëpp wuy si la tiital. Man gis naa ku musa woote jataay boo xam ne fa la yem ba tey mënatu ko def. Ñëpp a ñëw, kilifa yëpp a ñëw, mais jataay yooyu su amee fa la yem. Xam nga Yàlla loo gis day raam. Da ngay tàmbali mbir muy ñëw, tey ngay bâche, bu subaa ngay def ndànk-ndànk, ngay def ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, mbir mi day dem sax ba mujj gi da lay ëpp doole. Te li am solo ci àdduna mooy ñeenti nit sax buñ la toogalee rek santal Yàlla ci jamono ji, ndax jot amatul de. Li ma leer mooy ñi toog ñi ñëpp sonn nan, mais bañ sa tànt géey moo leen fi téye ba heure bi. Kon tey yow mboolem ku la ñëwal rek toogal la fii, jàppal ne sa nit la. Parce que am na koo xam ne boo ko doon yenu sax du fi ñëw, boo ko doon yenu ñu di ko teg ci 4x4 du fi teg tànkam moom, parce que mënu ko, parce que mënu ko daal. Am na ci koo xam ne nag bu doon jugi ba ginnaaw géej dina la ñëwal. Loolu nag ça veut tout dire. Te nit it yow boo gisee nit ñi toog ba heure bi, sa comportement la ak yëg bi nga yëg nit ñi. Sëñ Mansour si borom daara yi, foofu lay daane ne poisson d'avril yi gars yi di def ci avril bi, di naxat di nax gars yi daal. Dafa am benn jigéen bu sopp sëñ Babacar Sy ba amul ci sago, jëkkëram di ko nax ne ko Sëriñ Mansour nee na daf lay seet si. Xam nga ni mu bëggee sëñ Babacar rek, bëgg ko nag sëñ Mansour benn xeetu bëgg ngir sëñ Babacar Sy. Mu woo koñ bi yëpp ne leen sëñ Mansour dafiy ñëw vendredi, parce que jëkkëram moo ko wax. Mu dem jëndi ay nag, ay xar, ay ginaar. Jëkkër ji affaire bi ëpp ko loxo, te moom daf doon kaf, te mënul ñëw di ko wax ne ko dama doon kaf. Nee na mu ne ko man daal ñëwu sëñ Mansour bii daal maa ngi jéggalu, mais xam naa dama am mission Mbuur, man moom xam naa Mbuur laay dem balaa sëñ Mansour di fi ñëw. Mais comme miinante naag sëñ Habib, mu téléphoné sëriñ Habib ne ko sama soxna de dama doon kaf ak moom, mais mbir mi daf mu ëpp doole. Dama ne ko sa papa dafiy ñëw te poisson d'avril rek laa doon def, mais kër gi ay ginaar ak nag ak lépp def na ko. Léegi ma bëgg rek nga gérer ma situation bi. Sëñ Habib nee na ba ko ndaw si woowee kontaan te moo tax yàggul ci ligne bi, daf na ko sa papa day ñëw seet si ma. Ay waay si kontaan naa. Ne ko wax naa ko waa Mermoz ñëpp dana ñu ngi koy xaar àjjuma. Sëñ Habib nee na moom it waxul dara. Nee na ndaw si toog ba ci bis bi di xaar Sëriñ Mansour, koñ bi ñëpp ñëw. Xam nga boobu sëñ Mansour xam nga fu ne day ñëw rek, ak boobu xam nga ay mbiram rek, ñëpp di ko xaar. Ndaw si toogloo nit ñi, ñu julli fa timis, ñuy toog ñu naan sëriñ bi xam naa léegi mu ñëw, léegi mu ñëw, ba minuit ba une heure gisul sëñ Mansour. Ndaw si xëm ngir rus. Ba mu ximbalikoo dafa téléphoné jëkkëram ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, parce que sama cofeel nga foye te dinañ ko layoo ci kanamu Yàlla. Mu bàyyi ba ci suba si, li ma la wax sëñ Habib ba ma ko nettali de, waxuma lay histoire, maa toog nii sëñ Habib toog nii mu wax ma dégg, loolu leer na. Unité 18 may conférence al Adja Amina ñaan, mu téléphoné Sëñ Habib ne ko si li ngay doon doon Serigne Mansour comme doomu sëñ Mansour, comme yow da nga ànd ak sama jëkkër, dinañ ko layoo ci kanamu Yàlla. Sëñ Habib nee na mu naan nee na sëñ Mansour ne ko Habib, mu ne ko labay ko, mu ne ko yow sa téléphone bi doy na waar de, parce que yow téléphone boo xam ne rek ngay wax, yow doone waaw doone déet, yow kan ngay waxal téléphone? Nee na Habib reetaan ne ko ah papa du dara, dafa am sa benn soppe bu nekk Mermoz, am jëkkëram doon ko nax rek ci affaire tubaab yooyu poisson d'avril, gëmloo ne ko da ngay ñëw te ndaw si dafa sopp sëñ Babacar. Mu toog nag gisu la, te man sax sama yoon nekku ci nag, ndaw si xanaa daf maa kii rek waaye man defuma dara. Nee na sëñ Mansour dafa mer, dafa feebaroon, golf la nekkoon, dafa mer ba toog ne ko Habib li may feebar feebar téléphoné leen ndaw si ne ko maa ngi ñëw këram, parce que nit kenn du tas yaakaar. Keroog sëñ Mansour moo jug li muy feebar feebar moo ñëw ba ci kër ndaw si, ndaw si dafa jooy jooy ba sonn ne ko si lenn dong moo ma métti, mooy nit ñi fi ñëwoon su ma leen waxee ne leen yaa ngi fi dootul ko gëm. Sëñ Mansour ne ko maa la ëpp xaalis, maa la gën a rafet téléphone, maa la ëpp crédit, bindal ma numéro nit ñi, man maa leen téléphoné. Keroog ku ñëw sëñ Mansour moo naan la allo, nga ne diw, mu ne la man la borom daara yi, maa ngi ci kër gi ñëwal. Diw yaa man la borom. Keroog ku ñëw sëñ Mansour moo leen woo ba mu ñëw, mu ne nit bu la yëgatee da nga ko yëg, nit kenn du fowe cofee la, te loolu moo am solo, ku la fonk nga fonk ko, te loolu mooy nit. Ah.
Ndokkale waay Haji Abdu moo di sa baay, nee na mag ñi jox na la waay, yéen bi tey mu bind ko.
Amin Yàlla Yàlla xoolal na mbay.
Waaw suñu ngam mu yóbbu ko, Yàlla Yàlla xoolal ñu may suñu ngam
mu yóbbu ko.
Nee na Sora Mbay Si ndokkale waay Haji Abdu moo di sa baay, nee na mag ñi jox na la waay, yéen bi tey mu bind ko. Nee na Maodo
ànd na ci
Babacar Si ànd na ci Cheikh Tidiane Chérif Massa Fass ànd si ñu jox la ko.
Amin Yàlla Yàlla
xoolal ñu may waaw suñu ngam yóbbu ko, Yàlla Yàlla xoolal ñu may suñu ngam.
Loolu mooy humanité, mooy nit bu la yëgee. Xam nga yonent Yàlla Muhammad def na ko, mus na jaar ci benn xur moom yonent bi, am benn till bu jigéen ne ko boo doon nit ma may la soxna, soo doon till, boo doon till ma may la soxna, waaye comme yow nit nga man till laa, munuma laa may sama doom bu jigéen ndax animaux la, mais waat naa ko ci Yàlla soo doon till ni man ma may la soxna. Xam yonent bi lépp a daan wax ak moom, mais dañu seetlu ne bu ñëwee ba ci ruq boobu bu ñuy dox ci àll bi day simmi ay dàllam bokk ko. Am ñu ko remarqué ne ko sang bi lan moo tax boo duggee ci xur wi rek nga téye sa dàll di doxee tànku neen? Mu ne dafa am till bu amoon yéene ne ma boo doon till ni ñun ma may la soxna, ma jàppee ko muy sama goro, ma di ko ormaal ngir kàddu gi ma wax, moo tax may bokk sama dàll. Moo tax ku xeeb nit Yàlla nga xeeb. Sénégal loolu rek mooy problème, mooy xeebante bi, loolu rek mooy problème bi. Waaye nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan na bu nu sañoon nag defal la lu ëpp lii, wala ñu jóg gàmmul la. Waaye nag tabaarakallaahu, acte de présence bi daal defe naa ne doy na. Acte de présence bi Yàlla defe naa ne yow kañ laa la gëj a woo ci ay programme, yàgg na de. Xam na programme yu bëri xam na ne bàyyi naa moom mii xam na ko. Am na yoo xam ne may dem ba si yàgg rek ne leen seet leen ku leen ko defal, parce que programme moom li ma dese nii dootul yokk ci man, day gën a wàññeeku, parce que dama commencé di retiré wu ci gàmmu yi, parce que ci yeneen mission lay dox yoo xam ne moo ma kii, parce que gàmmu dama cee def naa ci lu mu néew néew 20 ans tee naa ko micro di ko gàmmu. Kon nag Ku gàmmu ak Abdou Aziz Mbaye, gàmmu ak ñeneen, gàmmu ak nangam, defe naa ne mënatoo def lu paase loolu. Waaw, gàmmu naa ak ku ne. Ab Ayda bu Baay maa ko indi ci grand gàmmu, indi Mor Kase bu Serigne Touba ak Babacar Diop defe naa ak Moustapha Samb Xaadri, ma def ak ñoom benn plateau. Ndax boobu dama gisoon ci réew mi tarixa yi boobu, xam nga rek mooy jamono bi nga xam ne Sénégal tarixa yi concours la woon, xam nga xewoon na fi nag. Jour bu ne ñu indi, xam ngeen fi may waxee, du jar may kii parce que ma ko waxee ñu ne soosee wax lii yóbbu ma, te loolu amoon na fi. Tarixa yi nit ñi ñoo leen di jaxase te jaaduwul. Ma jël Ayda bu bàyyi indi ko, indi Mor Kase indi ko, indi Moustapha Samb bu Xaadri mu ànd ak Maguette, kii woy bayitu Sëñ Tuuba ma firi ko, kii woy bu Baay Ñas ma firi ko, kii woy bu Cheikh na Cheikh Saad ma firi ko, kii woy bu Cheikh Sidaaji Malick ma firi ko. Mais ñun foofu lañ mën yem, foofu la ñu mën a yem, mooy tarixa yi fexe ba kenn ku ci nekk ñu respecté la sa sëriñ, mais doy na. Sénégal li leen Yàlla may daanaka mayu ko kenn.